Woor tapale ay koori koor ñëw di tàllali kuddi biiju chaque jour ak dil bu mu teg ni ndeysaan man yërëm naa Tuure dafa jëm ba mujj jaaxle bëgg ko jàppale ndax yërmandeem Juuf ni këj naan fii du fi amee. Juuf ak Tuure.
Foo ne? Ñëwal chambre, ma lay xaar. Gaawal de. Doon nuyoo balaa ngaa toog nga may xool nii.
Ça va.
Yaa doon jële di ma indil. Léegi jaratu ko, maa ngi woo.
Foo ko jëlee?
Information boobu doyoo ko dara. Indeetoo dañ lay jox, yamal ci loolu. Xaalis bi bëri na, toll ci ay millions, mais dinaa jox yeneen booy seen wàll. Mais sa wàll yow du ma jox. Sa wàll ak sama wàll dañuy ànd dem.
Dem?
Wooy.
Fu ñu jëm?
Dama mën a laaj trop. Fu ma neex.
Fu la neex. Mais attends, xaalis boobu ngay jël ñuy dem, pourquoi pas nga yónni sa ay waajur pour que ñu ñëw ñaan si, loolu moo gën. Mais dem yi moom solution la.
Est-ce que mës naa la wax waxi waajur? Est-ce que mës nga maa dégg ma tuddal la baatu baay wala baatu yaay? Man xaw ma loolu. Xaw ma daara, xaw ma école. Ci mbedd mi laa yaru ba toll ni ma toll. Aw ma métier, amul dara loo xam ne jàng naa ko. Lépp lu ma xam sama bopp bi, ci mbedd mi laa ko xamee. Kon amul benn waajur buy ñëw di la ñaan si, man maa lay ñaan si sama bopp.
Loolu moom mënul nekk, amul fenn.
Eh.
Xanaa au
Kañ laa doon wax ngay tontu? Man ak yow dinañ dem. Te xaalis bi lañuy yóbbu.
Waaye léegi man sama papa ak sama yaay nag?
Buñ demee dinaa ci liggéey, indi ci xaalis bu lew bu ma la ñaanee.
Mais est-ce que tu t'entends parler? Xaalis bu lewul nga ciy liggéey, après nga bëgg li nga ci am mu nekk xaalis bu lew.
Eh, jugal, jugal, gaawal.
Yow sama armoire bii war naa woo menuisier mu defaraat ma ko de. Ah, xoolal ma lii rek. Ma xamal nan xaw ma soxna dama jabar laa yor, xaw ma soxna laa yor. Lem lem sax mënoo ko lem. Day faam, day faam, eh, yaa laay waxal. Waaye yaa xam boo mënee sa xol di réegu ci kara yi, man sama yoon newul ci yow. Sof nga trop.
Eh, dafa doy yow. Yaa ngi may dégg.
Xaw ma da ngaa maam géwél xaw ma.
Nijaay, xam nga lan laa lay xamal, damaa bëgg nga yeew li nga fi am nag. Ma yëkkati li ma fi am te ñu jaar ni dem ñibbi. Tu ne foo teg ci chaise électrique nag di ko torturer ba ci signature am nga bëgg. Waaye du ma la ko may. Gone gaa ngi nii feebar. Kenn xamul Ibrahima lan lay niroon. Yooy naa yooy ba mel ni baayam.
Mu ni?
Lii xaw ma bàyyi sa jàmm yaram la rek yow nijaay. Xam nga lan laa bëgg nag? Nga gàddu li nga am nga jaar ni ñu dem. Yow doo ma yablu te man kenn musumaa yab ba nga may yablu.
Waaw, kii kan lay wax?
Te korité bi laa wax du ma fi fekk.
Ngay lan? Gis nga yow Ndeye Fatou, man damaa sonn ci yow. Dégg nga, doo ñëw fi ba démb démb rek bëgg ma sonal. Ma tax dama lay génnee kër gi léegi nag, léegi. Dégg nga, sonn nga trop. Xaaral ma ñëw sax.
Wax na la comme ni ko
Ah, man de nag jommi naa. Waaye yow kii caaxaanul di. Ah, waaye nag lii waruma koo ragal. Li ma fi wax yépp dëgg la, parce que man mënuma nekk fii ak samay nawle ba pare mu bëgg maa def nii. Foog ma dellu fu ma jóge woon. Lii.
Si loo ne? Ah.
Ça va, toogal.
Fii la bàyyi ma toog nii rek.
Foo toog nii?
Bàyyi ma toog nii yaay booy.
Ah, kon toogal. Ça va?
Ça va bien.
Naa la dama laa gëj a gis sànq tey gisuma foo demoon?
Waa dëgg la kañ. Xam nga fan yi liggéey bi la rek.
Commencé di la fiire de yow mii.
Déedéet, xam nga lan la, damaa am liggéey bu bees.
Te waxoo ma.
Ah, yow it yaay, dama lay laaj chaque jour.
Dangay mer.
Waa père, père. Déet père, foo jëm?
Waaw jiw ça maanaam waaye dama sonn rek.
Yaa ngi may romb de. De toogal, toogal, toogal. Père, daa mel ni yow tey sa yaram neexul de.
Waaye nu muy neexee ah ak xaw ma sama jabar ji.
Père nag keroog bëggoon naa la ko wax.
Waaw yow looy ree?
Yow père, yow foo jëlee kii? Yow jëndal père bu toll ni yow nga dem buuju ngaaxa yi nii ñëw fi di la indil ay yoole di yuuxu si kër gi nii.
Kii damaa juum.
Yow père nag, yow dafa yow fi na ma weere moom.
Kii bu démb doon tey moom, bu démb doon tey du ma ci dugg.
Ah père nag, kaa ma wax la de, barki Yàlla yaay fontu. Lii da leen fase.
Kii fa laa jëm ak moom.
Fase ko ma jox la booy bi ma la wax loolu keroog ba léegi mu may sonal.
Da nga ciy gaaw nag, da nga ciy gaaw.
Keroog dama la photo bett la photo la noonu. Xoolal, xaar moom la ko. Ma la ko photo, xoolal, wan ko daa moon la xoolal.
Waaw Pape ne.
Waaw.
Tey seetlu naa li ngay toog si kër gi bariwul de.
Ah yaay jàmbur, liggéey bi rek.
Ba danga may fàtte.
Ah, fàtte sa yaay yow it fu mu am ay xoola xoola bu ma def nii de, yow lii lan la nii?
Ah waa baax na. Ba mu sotti.
Ak ni ma la namee nii nga may teeroo nii.
Ah, yow laa ngi ci gis.
Ah dëgg la nag, sama liggéey bi moom du ma la fen waaye dafa métti. Xam nga bu ma wàccee damay sonn, bu ma ndogoo rek tëdd naa.
Ci moo taxit nga dëgg.
Te nag bu ma toogee du baax ci yow de. Yaa ngi fàtte crédit yeeg connexion yi ma lay jox ngay jënd.
Ii du baax, du baax, du baax.
Ah yow tamit yow laa am, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Si jàmm.
Ah yaay booy, bëggoon naa ñu waxtaan ndax man li ma fi nekk bëriwul, waaye li ma saa ma toogee ba laajte la sa yaay ne ma génn ma.
Lu xew?
Yaay jigéen da ngay gàtt tànk.
Waaw yow xoolal, xaar xaar moo la kii la.
Xoola kii, kii nañu organiser benn ndaw, nañu organiser benn ndaw.
Xoolal xale bi, moom laay wax nii. Non xale bi da nga ko kër korité bi dafa war a ñëw nga def ko sur le plat, waxtaan ak booy bi, bu la kee bu la naree teg stress nga dem kee wàcce ko père.
Xoola kii wax ma ci lu leer.
Yow kay yaa si des.
Man xoola bu dee même bu dee suba suba suba, bu dee suba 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 la sax nañ ko def.
Wala sa bët yi nu mu xonkee ah. Yaa ngi mel ni comme ku doon jël ay photo. Stress baaxul ci mag de. Déggal loolu. Yii genre yi si koñ bi ay sotti ndox ak lu ne.
Fii.
Non yow père nag kaana nga waroon nekk. Sa njoolaay bi ay ñoom Kobe Bryant nga may jox.
Te ma xamal la leen, gis nga ni jigéen di tànnee góor gu baax, noonu la góor di tànnee jigéen ju baax.
Dëgg la.
Gis nga jigéen da ngay téye sa làmmiñ, téye sa tànk, te tot sa dox yi bëri na lool nag. Yaay booy, yaay booy tamit ma wax la leen te nga góorgóorlu si sa koor gi.
D'accord.
Sa yaay boole na ma ak yow de, del woor di julli. Ah
En parlant de tànn sax, lan la Yàlla wax ci xaalis bu lewul?
gis nga yaay booy, yéen jigéen ñi da ngeen riche, ndax Yàlla da leen teg foo xam ne tegu fa kenn ba tuddee leen saar. Te ma xamal la leen nag, xaalis bu lewul boobu ngay wax du musa lew te du def dara loo xam ne lu lew la. Waaye yow sax lan moo tax nga may laaj lool?
Non dara, damay laajte nii rek pour xam.
Yaay booy.
Papu ne bul inquiété wu, du dara.
Ah waa baax na, kon maa ngi jug yegg jàkka ja.
Doo toog ba ci kanam.
Bàyyi ma dem jàkka ja rek, heure bi jot na moo tax.
Waaw, après on se capte.
Waa kañ bés kanam, dégg nekk si jàmm.
Incha Allah. D'accord.
Diouf ak Touré.
Comme man kër gi man ah Jibi ak Moussa rek ñooy sama wéttal. Jibi moom gis naa ko sànq, mais Moussa moom, Moussa ci suba ba léegi gisuma ko. Xaar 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 mu dugg fii xool ko. Déet déet Moussa di wen entraînement la. Kaay kaay kaay, séquence bi moom mosuma ko gis.